Micro, micro, s'il vous plaît.
Micro.
Micro Modou Lo, s'il vous plaît.
Waaw.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu waajur bu jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana ak bépp waajur bu ko fekk. Di ñaanal suñu yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi suñu kanam ba yéene ji ñu am ci moom, Yàlla dimbali ñu ko motali. Ñoo ngi nuyu assistance bi yëpp, di ci jiital le promoteur Bakar Mbengue, di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Cheikh Sarr animateur, di nuyu Ray Diaw ak Abdoulaye Ndiaye, di nuyu ménagères yi nekk fii, di nuyu ñu ma àndal, waa Énergie, waa Jàmbaar, di nuyu journaliste yi bu baax a baax, di nuyu tamit ñu ànd ak Boy Niang, di nuyu les sponsors de Bouba, di nuyu monde entier daal, fépp fu ñu waay nekk di seetaan, ñoo ngi lay nuyu, waa diaspora bi, rawatina nag parce que ma jógee unité 10, ñoo ngi nuyu waa 1 ba 26, waa Yoff ak Rose, ñu nuyu ñëpp daal.
Jërëjëf roi des arènes muy Modou Lo, kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci askan wi ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum tonton Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla, di suñu di sant suñu ay ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Abi, maa ngi nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Mamed bu baax a baax a baax, waa kër Cheikh Mohamed Fadal fépp fu mu nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu suma waa kër maam, muy maam Cheikh Ibn Dumar Seck, di nuyu waa Sambe, sama famille papa fa nga xam ne mooy sama cosaan, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama ay waajur yi nga xam ne moom laa bàyyi kër gi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu ñi ma àndal, muy waa Pikine ak sumay fans, sumay xarit, sumay doom ndey. Di nuyu suma adversaire muy Modou, maa ngi koy jox wàccuwaayam ak ñi ma àndal bu baax, ñoom ñëpp ñi ma àndal. Di leen nuyu yéen ñi toog ci plateau bi, Cheikh Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax, Abdoulaye Ndiaye. Di nuyu Makan le promoteur bi nga xam ne moo taxawal combat bi. Di nuyu papa muy Père Gaston, di sunu papa, di sunu lépp, di ko ñaanal suñu bopp, defal ko jàmm ak tan boobu ñëwaat ci monde lamb, parce que nam nañ ko bu baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Pikine fi nga xam ne foofu laa dëkk. Waa Pikine, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Sambé, di nuyu waa Niodior, Diofior, Koudiaké, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu journaliste yi fi nekk. Su may jël nuyoo bi rek ma teg ko ci loxo Amadou, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu journaliste yi. Di wax ni comme ni ñu ko waxee rek, loolu moo rafet, moo ni ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Toog nañ fii, waa kër Modou Lo yaa ngi toog ak waa kër Boy Niang yi, mais sport kaf ak ree la, bu boole ba lu tàggale. Loolu moom bu leen jaaxle benn yoon, jàmm rek moo fi am incha Allah. Jaajëf, merci beaucoup. Ñu bëre maag moom, ñu sekk géew incha Allah bu soobee Yàlla.
Dañu gisoon Ama Baldé di wax Modou ne ko bu ma la teeloon a gis du ma frais ci yow 100 francs. Yow bi combat Ama Baldé ak Modou jeexee, sa combat ak Modou nga dëgmal ko tey, est-ce que am nga yaxin ne Modou mii nga gis mu dajeeg Ama Baldé, yow jàpp nga ne Modou da ngay jaar ci kawam jàpp?
Waaw, incha Allah, moom lay loolu laay tëddwaale, moom laay nelawaale, moom laay yeewaale incha Allah, te moom laay ñaan suñu borom bu xeexee ba du ma ko bëree ma daan ko incha Allah.
Ah, nga ne?
Ma ne jàmm moo am ak salaam ak waaj ñëw maa moom ñu jëflante incha Allah.
Modou Lo, bis ba looy indi sa diggante ki nga xam ne moom moo di Boy Niang, loolu nar a indi?
Waaw, li ma laa indi rek, xam nga, mooy entraîné bu wow kongu, ñëw taxaw, ah, incha Allah, def li ñu war a def yëpp te ñoo ngi ci incha Allah, loolu rek ñu indi daal di bu soobee Yàlla.
Tey lamb ji bu nekkoon léegi nii fi mu toll nii, bu arbitre sifflé woon léegi, Modou Lo pare na.
Non, yàgg na, pare naa bu yàgg.
Ah.
Wax kenn waxatu ko, pare naa bu yàgg.
Boy Niang, bu arbitre sifflé woon léegi pare nga.
Man maay pare. Man maay pare.
Pare nga nii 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 nii.
Toujours pare yi ñuy toog.
Mais est-ce que bu ngeen ñu mayoon benn jàkkaarloo fii, ma xoolaat leen yéen ñaar, loolu dina ma neex trop.
Ah, moo ko tere nag.
Ay ca Modou Lo dikk rek ma xool ngeen mayaat ma beneen jàkkaarloo.
C'est bon, mais mbokk yi, ñu calme tuuti rek. S'il vous plaît. Ku nekk na dellu place am, s'il vous plaît. Ñu ngi jégalu ñëpp.